Bu dee borom kër bi kon lim ameel soxnaam ci xàq, la ca jiitu mooy jox ko ak can. Can googu yi daa mënta ñàkk moom. Bu ñuy fas sëy bi, can gi war na ko, mu war koo jox soxna si. Can nag, ñenn ñu ne xëy na ak lañ ca dëppoo, am na lu ñuy wax maanaam gën jaa néewi can, waaye nag gën jaa bari can moom loolu moom tënkuñu ko. Gën jaa néewi can nag mooy li ñuy wax rubu dinaar, moom lañ tënk fa Tuuba ci ay 5200 wala yu demee noonu. Xëy na mu ëpp ko bu ma juumut sorut foofu. Teewul nag lam koy mayaat lee moom mooy gën jaa néewi can, mooy li gën a tuuti ci ak can nga xam ne mënta ñàkk moom, nga xam ne kenn sañ te joxe lu ko gën a néew. Waaye gën jaa bari nag loolu moom tënkuñu ko. Can googi jox gi ko góor gi jox jigéen gi, loolu mën la ñàkk. Ñaareel bi mooy di ko dundal. Dundal go nag dafa làmboo ñetti mbir, mooy jox ko mu lekk ak maanaam leel ko, mooy jox ko mu lekk ak naan ak yu ni demee, ak wodd ko ak dëkkal ko. Bu ko kattan mayee itam mu wutal ko ku koy jàppale ci liggéey bi, ak jumtukaay yi nga xam ne moom lay liggéeyee itam ci kër yi, mooy yi ñuy setaleeg, yi ñuy raxaseeg, yi ñuy fóoteeg, yooyu yëpp maanaam ci nafaqa bi lay doon, mooy li ñuy wax nafaqa, mooy dépense bi. Waaw, suñ borom waxoon na ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maarufi. Waaw, kon loolu it góor gi la war. Ñett yooyu mënoon nañ cee taxaw, waaye damay ragal mu jëlal nu waxtu wu gën a bari. Waaw, kon daal dundal ko li ñuy wax nafaqa dañ koy wax ci fiq, moom góor gi la war. Loolu nag ci yii ma wax du ko génn, mooy dundal ko ak wodd ko ak dëkkal ko ci bërëb ak wutal ko ku koy jàppale ci liggéey ba ak jumtukaay yi nga xam ne moom lay liggéey. Waaw, bu fekk lu ko maanaam ki koy jàppale moom loolu moom bu ko kàttanam mayee rek moo tax ñuy wax. Waaw, foofu nag am na détails yu bari yoo xam ne xëy na du xaj ndax waxtu waa ngi dem. Bu dee nag dundal ko moom, loolu la ko ca war mooy dundu bisam rek. Bis bu ne daal na fexe muy am lu mu xewloo, di xewlu, di naan ci lam soxla ci wàllu googu, mu fexe ba loolee mu di ko ko jox. Waaw, ak mboolem nag yi nga xam ne dana ko soxla ci bis bi, ay ndox ak yéene demee. Loolu mooy dundal ki. Loolu nag bu saxee bi seet mu di ko jox, moo xam da koy calculer ci weer bi jox ko, wala mu dee bi seet mu jox ko, nu mu ko mën a joxe rek, na fexe ba loolu moom mat. Loolu mooy dundal gi. Loolu nag nu kàttanam toll rek. Waaw, kenn du wax ne nangam la ko war a jox ci bis bi wala ci weer bi wala déedéet, moom nu ko kàttanam toll rek. Bu fekkee ne am na xéwal, mën naa seet daal nu loolu nu ko xelam may rek ci loo xam ne ak yàq bu mu ca tàbbi. Bu fekkee mënu ko itam moom ba te borom kër bi te soxna si moom maanaam ëpp ko alal, loolu ba maanaam xam nga soxna su ne xëy na léeg-léeg ñu bàyyi xel fa mu jógee ak nam fa daa dunde ak lam fa daa mën a am. Loolu nag dañ koy xool ci borom kër bi mu fekk si rek ak it fi kàttanam toll ci wàllu man-man ci alal. Bu fekkee mën na ko, mu fexe ba mu bañ a yées lam daa dunde moom soxna si fa mu jógee. Bu fekkee ne kàttan mëtewu ko nag, mu yem fa man rek, ak donte yées na li soxna si daa dunde, ndax suñu borom wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Loolu mooy gàttal gi. Ba tey lu mel ne wodd gi nag moom it ba tey lay seet lim soxlawoo ci ak col rek ak yére mu di ko ko wutal. Waaw, loolu nag deesu ko tënk moom it nu mu ko mënee rek. Gën jaa néew nag mooy at mi moom mu xottil ko ci ñaari yoon, loolu mooy li mënta ñàkk moom. Waaye bu ko kàttanam ëppee loolu it ba tey moom nu mu ko mënee rek, loolu ba tey ci li mënta ñàkk la ci dundal gi nga xam ne moom la koy dundal ak yor gi mu koy yor. Waaw, am na nag yoo xam ne tey ci misaal Yi nga xam ne moom la soxna yi aajowoo ci ay diw ak ci loo xam ne du lu Yàlla aaye, loolu ba tey maanaam góor gi maanaam bëgg nañ mu di ko wutal kem kàttanam, ndax waajtaay jigéen waajtaay daa bokk ci mbiram. Waaj googi nag jumtukaay yooyu ci la koy man, loolu nag jumtukaay yam koy defee. Loolu ba tey bu dee fuqahaa njëkk yi ñoom boole wuñ ci woon, dégg nga, bu feebaree nga war ko faj, waaw, ndax dañu jàpp ne loolu warut maanaam góor gi. Waaye nag borom xam-xam yi dañoo mujj dañ ko xiyaas ci lii nii, ginnaaw waajtaay yi war na ko, te waajtaay yi moom wéradi moo ko gën a rëy, moo tax kon bu wéradee da ko war a faj kem kàttanam rek ak nam ko mane moom borom kër bi. Bu dee dëkkuwaay bi itam mooy na am bërëb boo xam ni dana dëppook xaalam moom góor gi ak soxna si. La ci gën a néew nag mooy néeg boo xam ni lam soxla, maanaam néeg ak yam war a àndal rek, mooy ànd ak wanag ak fu ñuy togge, te mu mën koo tëj tëj goo xam ne bu ko tëjee du jot ak keneen dara. Loolu mooy la ci gën a néew, bërëb bu mel noonu moom la war a wutal soxna si. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Léegi nag jëmmi nag lay ne ca biir kër ga nag ci ay jumtukaay, ay tooguwaay ak yooyu moom da cee wut kem kattanam ba tey rek. Waaye jëmmi jumtukaay yi nga xam ne moo ne ci kër gi sax, bagage ci kër gi, toogukaay ak yooyu am na borom xam ñeneen ñi dañuy wax ne jëmmi soxna sax la war, bu fekkee ne lañ ko joxoon ci can ga mate na ko, mu wut ko ca. Moo la xamal ne can kon nii ñu ko tuutale nii moom mën na koo ëpp dal, ndax can fi ne sëñ mag bi am na masoon naa joxe ndigalul képp koo xam ne aju na ci moom bu mu weesu 200 ci ku ko am, ku am alal, ku woomal. Bu dee ku woomalul moom mu yem ci 150. Waaye jamono jooju maanaam 200 booba mën nga ci jënd aw fas ak yeneen ak yeneen ak yu bare bari, maanaam daa bari, maa 200 booba lu bari da caa xaj ci jamono jooja. Waaw, loolu nag yenn kilifa yu murid yi am na ñoo xam ne dañ koy yemale ci 200 yooyu, waaye 200 moom xam nga mënul dara moom, te matut itam rubu dinaar bi nga xam ne mënta ñàkk ci aqal, mooy aqallu sadaq. Moo tax jàpp naa ne bu ma juumul sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma moom daa waxoon nañ ko xayma ca jamono sëñ ba 200 la mënoon a am. Waaw, loolu moo indi woon 3000 yaakaar naa ci jamonoom wala lu ko ëpp, waaye ay soriwul foofu. Waaw, kon nag ndax sëñ bi sax ca biir wax na ne bu ca dugalee marchandise bu mu tee ñu jox ko soxna sax, bu ca dugalee marchandise wala dara bu mu tee am na lu wax ne loolu xam nga bu fekkee ne mën na cee tàbbi, moo lay xam ne kon jubluñ ci maanaam 200 yu néew yi. Ala ay xaal jëmmi soxna si moom la nga xam ne moom la ko borom kër gi joxoon ci waajtaay mën na caa wut yenn bagage yi nga xam ne mënu ko ñàkk te warul borom kër gi, yenn jumtukaay yi nga xam ne moom la kër gi laaj te warul borom kër gi, yooyu mën na ko caa wut, borom kër bi mën na ko caa jàppale. Foofu it ba tey am na yeneen détails yu bari, waaye xam naa moom it waxtu yi du ko maye. Léegi nag jëmmi nafaqa boobu yi ñuy wax mooy dundal gi nga ko war a dundal ak yi ñu nii ñu ko waxee lépp, am na yoo xam ne bu amee moom dootu warati góor gi. Maanaam nusoos bi ma waxoon léegi mooy bu fekkee ne jigéen gi daa xëy génn topp, nanguututa topp ndigal borom këram, di dox ci sagoom, kooku ba moom dañuy jàpp ne ba dafa génn ak topp, xaq yi ko doxoon diggam ak borom këram da ci am loo xam ne mëtalewu ko, ba tax na loolu mën naa sax àgg ci dundal gi mu ko war a dundal fi ne dootu warate yi ñu wax ni ci dëkkal gi ak koddaay leeg loolu ba doot mën na ko bañ a warati. Fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabilan, waxoon naa ko ci njëkk, loolu la suñu borom waxoon. Nekk noonu itam bu fekkoon dem na ba moom borom kër bi da koo mënatut, nga xam ne amul lenn lu mën a joxe ci kër gi ngir ñàkk, loolu ba da koy wàcc ba tey, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha, ni ma ko waxee léegi. Loolu nag boo dañuy wax soxna si mu tànn, bu ko neexee des ak borom këram ba keroog Yàlla soppi jamono, suñu borom soppi jamono ji, bu ko neexee mu sàkku ñu bàyyi ko, mu fase ko. Waaw. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne mën naa tax dépense bi ak dundal gi Ak noonu yooyu ma wax noonu dootu warati borom kër gi, mooy bu fekkee ne soxna si daa faatu, bis bi mu faatoo rek fi mu ne booba moom maanaam dund bi waratu ko moom borom kër bi. Bu fekkoon borom kër bee faatu it noonu, tey borom kër bi fekkoon da koo jox dundub at, ñu dox ñaari weer rek borom kër bi faatu, bis ba mu faatoo la ca des moom soxna si moomatu ko, ndax dundal ko waratul borom kër ba, ndax jóge na fa. Ba tax na at yi nga lam ko joxoon ci dépense ci weer yi ci topp yëpp, dañ jàpp ne moomeelu borom kër gi lañ ko jàppe. Ne ko noonu fekkoon da ko fase mu dog, xam nga dafa am ñaari pase, pase fayli moo xam ne da nga ko mën a fayli ci idda ji, ak pase mu dog moo xam ne faaw rek ginnaaw ba ñu fasaat ko. Loolee nag bu fekkee pase mu dog la moom ba tey dund bi du ko war. Bu dee fase pay la nag, loolu moom diirub idda ja mën na koy dundale, mën na koy dundal. Waaw, am na yoo xam ne nag du tax moom dund boobu wàcc borom kër bi. Mooy fekkee ne soxna si daa wéradi wéradi goo xam ne tey na xëy na mënta seq ak moom dara. Loolu ci misaal fekkoon dañ ko tëj, wala iyaazu billahi, moom soxna si ci loo xam ne du ak tooñ gum def, du mooy yàlla gum def, xëy na dañ koo tëj rek ngir ay jafe-jafe yu am wala ñàkk déggante wala yu demee noonu. Loolu ba teewul dundub soxna si ba tey moom la war, nga xam ne fi ne moom diir ba bépp moo ko war a dundal. Bu fekkoon dafa tukki itam di aji, donte dig amu ca ndigalul borom këram it, yooyu yëpp waa dund ba ak la muy ajowoo ci tukki ba yëpp moo borom kër bi la war. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na ni ma ko waxee jotaay bi du ko may. Ñetteelu xaq yi nga xam ne moom la borom kër bi ameel soxnaam mooy mu may ko mu fexe ba soxna si di mën a jokkoo ak i mbokkam ak ñaari waajuram rawatina. Maanaam loolu soxna su ne moom dafa bokk ci ay xàqam muy mën de siyaare ay waajuram. Loolu borom kër bi sañu ko aaye. Waaw, bu fekkoon daa giñ ci ne maanaam bu mu ko siyaare di sax faw ba moom ngiñ loolu dañuy jàpp ne ngiñ lu teeñ la, waaye moom faw moom da ko war a siyaare, daa war a siyaare ay mbokkam di leen jokk. Waaw, ak lu ñu sori sori, bu ko neexee rek moom soxna si, bu ko neexee nag mu toog bañ a dem, waaye bu bëggee jokk ay mbokkam rawatina ay waajuram, loolu waru ko aaye. Loolu ci yim ko amee la nga xam ne mënta ñàkk ci la bokk. Ñeenteel bi mooy bu fekkee ne dafa yor ay soxna yu bari mu yemale leen, maandu ci seen diggante. Loolu ba tey ci xaqi soxna si la bokk te góor gi ameel ko ko, ma fex ba maandu ci diggante ñamu denc. Waaw. Juróomeel bi mooy soxna si des ak maanaam di askanu ca njaboot gam bokk. Loolu dañ ci wuteeg tubaab yi. Tubaab yi xam nga soxna bu amee borom kër rek léeg-léeg dañ koy askan ci borom këram, wala mu jël santu borom këram dolli ci turam ak santam, waaye loolu ci lislaam moom desu ko def. Maanaam jigéen gi daa war di askanu fa mu bokkoon ak njaboot gam bokkoon, des ak itam aw santam, amul lenn luñ ko yokkalaat itam ci turam ak santam. Desu ko jox itam turu sant wala santu borom kër gi wala déedéet. Loolu daal mooy gàttaluk yi nga xam ne jigéen ju ne am na ko ci borom këram ci ay xàq. Ñetteel bi nag mooy yoo xam ne moom ñaar ñëpp la war,